Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Mbokk yi, ñu bokk sant borom subhanahu wa taala. Seer na mu benn buur bu nu war a jaamu bu dul moom. Noo ngi baalu àq ñëpp te di leen baalu àq, tey ñaan borom bi subhanahu wa taala mu bokk ñu jéggal ñu ñëpp. Mbokk yi, sunu xutba tey mooy xubbul watan min al iman, bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk. Xubbul watan min al iman nag bari na ñu bari di ko wax, di ko askan la yonante bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye nekkul xadis. Ñi ci ëpp nag danaa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bëgg sa réew ci gëm Yàlla la bokk, di ko askan la xadis. Waaye boo demee ci kutubul ahadis yi, xubbul watan min al iman bokkul ci xadis yi. Waral wala ma mustalax dañuy wax ne ñii dañ ne makdub la, ñii ne marfu la, ñii ne daif la, nga xam ne kon bokkul ci xadis yi. Waaye am na benn boroom xam-xam boo xam ne Ahmad bun Abdul Aziz al-Haddad ci lañ koy askanale, moom na moo wax wax jooju ne xubbul watan min al iman, bëgg sa réew ci gëm yi la bokk. Bokk yi, doomu aadama ñaar la am, li gën a cher ci moom ci ak dundam ñaar la. Bi ci jiitu mooy diineem, bi ci topp mooy am réewam. Kon ñaar yooyu mooy li gën a cher ci nit ki, mooy diineem akum réewam. Ndax sa diine, nit ki diineem mooy tax mu mën a jaamu borom bi subhanahu wa taala ci ni nga xam ne noonu la ko Yàlla santaane. Mooy fexe ba xam diineem, la ca war ak la ca warut, lan ko ca sant ak lañ ko ca santut, lam ca war a doxal lépp mu jéem koo xam, mooy tax mu mën a dund ci àdduna dund gu teey. Waaye gannaaw bu diineem jàllee nag mooy am réewam, am réewam mi nga xam ne fi la gën a jamono, fi la defa lépp. Kon ñaar yooyu ñooy ñi gën a am importance ci doomu aadama. Moo tax amul benn doomu aadama boo xam ne da nga tedd lu dut sa teddaanga googu lan cay njëkk a jiital mooy réew mi nga dëkk. Ndax fi nga juddoo, bokk yi, réew mi nga juddoo ba noppi jàng fi dox, maanaam jàng fi raam, jàng fi dox ba xëy di fi dox, Yàlla dogal nga dem ba màgga fi doon ab waxambaane, dem bañ ba màggata fi doon mag, di fàttaliku say jaar, di fàttaliku say jaar-jaar. Réew mi nga xam ne danga fay gën a jamono, muy réew mi nga xam ne say waajur, say maam fi leen gën a jamono, réew mi nga xam ne bu ëllëgee doom yi la Yàlla wërsëgale ci leen gën a jamono ak say sët. Bokk yi, réew moomu ko ci Yàlla wërsëgale war ngaa fonk, bëgg ko bëggeel goo xam ne da ngay xam ne lii suñu borom subhanahu wa taala moo ko dogal ci yow. Kon nit day bëgg réewam, bëgg gannaaw bi mu bëggee, bi Yàlla dogalee muy borom diine, kon dafa war a bëgg réewam. Bëgg sa réew nag, saa yu ko nit ko defee am na responsabilité ci réew mi, masuuliya la ci biir réew mi. Nit ki bu gën a cim réew, maanaam mboolem koo xam ne ab sénégalais nga, juddoo fi, yaroo fi, màgga fi, defa fi lépp, kon am nga responsabilité ci biir réew mii di Sénégal. Kaaraange ak Sénégal mooy sa kaaraange, réew mi am kaaraange mooy sa kaaraange, tedd ngay Sénégal yi mooy sa tedd nga, waaye dalug réew mi mooy sag dal. Ndax bu fekkee ne réew mi kaaraange amul kaaraange, yow citoyen bi ciy dund mën ngaa ñàkk kaaraange. Su fekkee ne réew mi amul teraanga, yow citoyen bi mën ngaa ñàkk teraanga. Su fekkee ne réew mi amul ak istiqraar ak dal, yow kon sa dund mën naa naqari. Kon yooyu yëpp benn bu ci nekk yow citoyen bi, loolu bu amee rek sa yëf la, kaaraange sa kaaraange la, tedd nga gi sa tedd nga la, waaye dal gi nga xam ne nag moom la réew mi dal sag dal la. Waaye tamit musiba mi nga xam ne mooy dal sam réew sa musiba la, sa musiba la, ndax loolee mën naa dikk ba dal ci ñeneen, wala mu dal ci yow, wala mu dal ci ñoo xam ne say mbokk jullit leen. Kon bu nee am réew, bu nee sama réew, bu jàpp ne suuf si rek la, wala ndox mi rek la, wala garab yi dong la, wala doj yi dong la, déedéet, bu ko jàpp noonu. Waaye li ci gën a am solo mooy xiyam, mooy ay valeur yoo xam ne Taqaalid xamida lay doon, ay royuwaay ñoo xam ne dañ koy jaaroon defar ko ba mu defaru, ñu wëlbati ko di leen roy. Mooy ay valeur. Réew moo gis ñu di ko kañ wala ñu di ko tagg, ñi ngi ko xamee ci valeur. Sénégal dana réewum teranga la. Teranga ji nga xamee woon Sénégal nag, saa yu dañee ci biir Sénégal, kon réew mi nekkatul nekk réewum teranga. Beneen réew boo dem am na lu mu xamee ñu dëkk réew moomu. Noonu li gën kon mooy alqiyam al axlaaqi ku mooy jukko ca nation bu mu mën a doon wala askan wala lu mu mën a doon. La Amadou Shawqi waxee moom war ma ci nekk mooy lan lañ xamee nation ba wala réew ma wala askan ba mooy jukko. Wa innama umamul axlaaqi ma baqiyat fa in hum zahabu axlaaquhum zahaba. Saa yoo xam ne rek seeni jukko dañ na rek, dañu xam ne ñoom amul, kon ay nit a fi nekk waaye jukko amatu fi. Kon liy tax ñu mën a wax ne réew mi réewum teraanga la, waaye mooy jukko yi nga xam ne jukko yi sénégalais. Bokki nag loolu ñun ñëpp ñu war cee bàyyi xel. Moo waral bëgg sam réew ci gëm Yàlla la bokk. Ahmad bin Abdul Aziz Al Haddad nee na bëgg sam réew ci gëm Yàlla la bokk. Loolu nag mën nañ ci jàngate benn jàngat, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ko gënoon a bëgg Makka gi gën a jamono amut. Daana wax ne li tax ma bëgg Makkatal Mukarram mooy fi laa gën a jamono, fi laa màgge. Loolu kon sax na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo waral bi muy gàddaay ñu waa Quraysh di ko génne Makkatal Mukarram, jamono yi nga xam ne Makka dafa métti ci moom, am ay tartar, mu ànd ak Seydina Aboubacar ak yenn ci saxaaba yi. Bi mu génnee guddi la doon génn, guddi dafa laqatu woon di génn. Bi mu génnee ànd ak Seydina Aboubacar Sadiq, yonent bi sax xam dafa dem ba génn bitu Makka, wëlbati ko xool fa jant bi fenke, di seereel Makka ne ko maa ngi lay xamal ne mbooleem réew yi yow laa gën a bëgg ci réew yépp, yow Makkatal Mukarram. Waaye nag dem naa ba samay noon xatal ma fi, ma am ndigalal jóge fi war fee jóge, waaye bàyyil xel ne yow Makkatal Mukarram yow laa gën a bëgg ci mbooleem réew mu mën a doon. Loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam joxar bi woon Makkatal Mukarram koroog ba muy génn ci réew ma. Waaye ab diir suñ borom daal di yónni Seydina Jibril mu wàcc ab aaya na ko neel yonent bi sallallahu alayhi wasallam du yàgg, balaa yàgg dana dellusiwaat, balaa yàgg réew mi nga xam ne fi la gën a jamono màgg fi yaru fi bëgg ko, balaa yàgg ci la dellusiwaat, dana fi dellusiwaat. Moo tax mu ne inna allazi farada alayka alquran la raduka ila maad. Mu ne ko balaa yàgg rek da nga dellusiwaat ci réew mi ni nga ko bëggee. Waaye xam ngeen yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi nga xam ne Yàlla demal na ko mu génn Màkka nag dem Madina. Bi mu egsee Madina dafa ñaan Yàlla na ko maag lay ñaan yow Yàlla nang ma bëggloo Madina comme ni ma bëgg Makkatal Mukarram, nang ma bëggloo Madina comme ni ma bëggee dëkk ba nga xam ne fa laa gën a jamono muy Makkatal Mukarram. Kon nit ki day bëgg réewam, nit ki dafa war a bëgg réewam. Bëgg réewam nag, bëgg sa réew ni weesu lépp loo xam ne njariñu réew mi la nga xam ko di ko def ci biir réew mi. Foo mën a demee tukki fa ak lu mu mën a doon nga yàgg fa, bàyyil xel yow fi nga jóge woon. Dëkk bi di Mbàkke Bawal, Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu nee na ñett tax ma bëgg Mbàkke Bawal. Bi njëkk mooy ci laa gën a jamono, fi la Sëñ Tuubaa gën a jamono. Yaa sha'i an mawlidil makkiyi Ahmadu Bamba xaadimul makkiyi mawliduhu fi Mbakke ama sharai fi bawalin balada ahla shara. Nee na fi laa gën a jamono, kon loolu tax ma bëgg Mbàkke. Ñaareel ba Sëñ Tuubaa wax ne fi laa njëkk a tagg rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam fii ci Mbàkke. Ñetteel ba mu ne fi laa njëkk a dundale guddi gàmm. Mu ne ñett yi moo tax man Ahmadou Bamba ma bëgg Mbàkke Bawal. Seetal loolu, kon nit ki day bëgg réewam. Ñett yi tax na ma bëgg. Yàlla dogal na Mbàkke gii mu gën a jamono, bi mu sañcee Touba gii, bi mu sañcee Daaru Salaam sañc Touba, Yàlla dogal ci ndigalal borom bi subhanahu wa taala ba mu ne allahuma innaka qutta zimaami ila al ardi allati ixtartaha li li abuduka fihima bil imani wal islami wal ihsan wa sammaytaha daara salaamin wa Tuuba. Yàlla ko tànnal mu jël Daaru Salaam ak Tuuba def ko cofeelam.
Nga xam ne li muy nekk nekk ci tukki bi yëpp, ku mas a dikk ne ko Touba nga, Touba laa jóge, sëñ Touba xolam day dëkk ngir bëgg gi mu bëgg Touba. Kon bëgg sa réew lu am solo la. Loolu yi nag moo tax mboolem kuy tukki, ku mën a doon, soo génnee bàyyil xel sam réew. Donte da nga fa am nationalité, donte da nga am ci réew moomu nationalité, bàyyil xel réew mi nga xam ne yow fi nga gane jamono. Bokk yi, bokk na ci li wane da ngaa bëgg sa réew nag mooy sa sarti réew nga fonk ko, sa sarti réew nga fonk ko. Constitution bi nga xam ne lépp ci sarti réew mi ci la nekk, citoyen bu ci nekk da nga ko war a respecté, fonk ko. Bu dee ci attakaay yi kazalika, bu dee ci lu ma doon kazalika. Kayit woo xam ne da nga koy wut ci réew mi, ngay doomi réew mi, war nga am kayit woowu. Loolu bokk na ci li tax nga bëgg si réew. Sëñ Cheikh Mbacke Gaynde Fatma daana wax ne dëkk bu ngeen dem, kayit wuñ fay laaj na ngeen ko am, mooy waral yow réew ma nga mën faa dund dund ga nga bëgg dund. Kon bu fekkee ne yow ab sénégalais nga ne damaa bëgg réew mi di Sénégal, kon fexeel ba kayit wépp woo xam ne dañ koy wut ci Sénégal nga am, bañ a jalgati réew. Gars yi nag dañuy falsafe, dañuy false rek yu bëree bëri di ko lijjanti, waaye fexeel ba am original. Yow ab sénégalais nga, fexeel ba nga xam ne yow original sénégalais nga. Loolu nag lu ci am solo la, moo waral lu mu mën a doon ci biir réew mi nga dëkk ci, da nga ci mën a góorgóorlu. Mbokk yi, xam ngeen ne fan yi ñu jublu gis nan ay campagne yu fi am, ñiy laaj baatu pencum ndawum réew mi muy ay député. Kenn ku ci nekk da ngay wane ne man damaa bëgg réew mi, damaa bëgg Sénégal gi. Kenn ku ci nekk ña nga xam ne da ngay jóge ci gox, waa gox boobu fexeel ba wateel leen, fal leen, ñu war leen a teewal ca pencum ndawum réew ma. Dañuy wane ne dañoo bëgg seenum réew. Wane googu ñu koy wane nag, citoyen bi war a dem jox yóbbu kartam ngir watal ku mu mën a doon, ka ngay wateel am nga ci responsabilité yow. Kon kenn ku ci nekk sañ ngaa xool kala doy ak kala neex nga dem sànnil ko ca carte. Mbokk yi, politicien bi am ci réew mi baaxul. Nit ki soo ko faralut ak ku mu mën a doon laax de, bu mu taxit nga wax ko lu ñaaw wala nga xas ko. Ñoom politiciens yi ñëpp, kenn ku ci nekk ku mu mën a doon, kenn ku ci nekk sa bokku sa gis-gis sa morom, waaye bu mu taxit yow nga toog ci télévision di xas sa morom wala nga di ko wax lu ñaaw. Te liñ gis ci suñ politiciens yi, ñi ci ëpp, ku ci toog doo wax nit ñi programme, xasante, waxante lu ñaaw. Loolu nag taxul ñu wax politique. Te lu ci ëpp nag politique politicien rek. Te gis ngeen ci jamono yi campagne bi nekk, képp kuy sànni am nga droit ku la neex nga sànnil ko de, waaye booy sànni saw carte na nga ko sànnil ku bëgg sa réew. Bokk yi, gis nañ fi benn leader bu toog ci télé ne man su ma Yàlla dogalee ma am majorité assemblée, avion dootu daw, dootuñu fay salaire, réew mi day paralysé. Ku bëgg sam réew de kon doo ko jox sa carte, ndax réew mi bu xëyee avion yi ne dawatul, ñiy liggéey kenn du leen fay seen salaire, réew mi paralysé. Kooku bu fekkee dafa wax ne dafa bëggum réewam, bëggul réew mi, boppam la bëgg. Kooku bëggul réew mi, boppam la bëgg. Nit nag su bëggee am réewam day wax ne na réew mi dox te baax. Ku Yàlla dogal mu baaxa ci yow baax na, làmm yu mu baaxat baax na. Loolu mooy bëgg sa réew. Opposition jërul ngay opposé wu ngir lu yàq réew mi. Am réew Yàllaa koy joxe. Mboolem li tàmbale ci Senghor ba fi Macky Sall nii mujjee jógee, kenn ku ci nekk ba ngay yor réew mi ci dogalu borom bi la, gannaaw ba la ba mu ko jaarale ci doomu aadama yi. Say waxtu jeex nga dem, keneen ñëw. Kii fi nekk tey dafiy jóge, yàgg yàgg dafiy jóge, yàgg yàgg dafiy jóge. Kon lu mu ci mën a doon, ñu fexe ba ñun ñu wane suñ bëgg suñ réew mi di Sénégal ak dal ak jàmm ak salaam ci lépp lu ñu def moo gën leneen lu dul loolu. Mbokk yi, maa ngi ñaawlu li xew barki démb ci Ndar. Mbokk yi, ñi mel na ñuy fees nit cor. Yow bu fekkee ne yow da nga ne da ngay wut say militant ngir bëgg ñu wateel la, mbokk yi, demal campagne yi, waxal sa programme wala wax nangam a nangam.
80 nit yi ñu jàpp wala 70 nit jàpp, nangu ci ñoom ngàndaay yii nga xam ne ay ngàndaay yu doy war la, ci ñoo xam ne dañoo wax ne dañoo bëgg a dem ca pencum ndaw réew ma, lor ci ay doomu aadama. Bokk yi, ndax ñooñu bu ne bëgg nañ Sénégal, bëgg nañ Sénégal. Bokk yi, ku bëgg réew mi doo faagaagal sa mbokkum jullit ci jaasi wala patal wala paaka wala yu mel noonu. Kon man jàpp naa ne ñun ñuy joxe suñuy carte am na responsabilité ci ñuy jox suñu carte. Ñun ñuy joxe suñu carte ngir ñuy teewal sa pencum ndaw réew ma am na responsabilité boobu, boo xam ne ñi ñu jox suñu carte war na ñoo xam nag ñoom seen doyo ak seen capacité ak li ñu war a jaral réew mi. Bi ci des mooy am réew programme la laaj. Kenn ku ci nekk sooy wut réew mi sañ ngaa wax ne su ngeen ma joxee nangam la nangam lii la bëgg. Nit ñi tamit sañ nañ laa jox li nga wax ngir loola, waaye bu ñu demee ba gisuñu loola tamit sañ nañoo rocc waat seet ku mën a gis defa loola ñu def ko. Loolu it lu am solo la. Fan yi tamit dégg ngeen benn candidat boo xam ne li mu doon campagne mooy bot di xeet. Ngir lan? Moom la mu bëgg mooy ñi nga xam ne ay étranger lan, d'accord, war nañoo am, war na leen identifier, xam ñooy kan ak fu ñu jógee ak nangam ak nangam, waaye nag bu mu tax ñu génne leen sunum réew. Ndax koo génne sam réew boo demee fekk fa seen dëkk seen doomi réew. Koo génne sam réew boo demee seen dëkk fekk fa seen doomi réew. Moo tax li premier ministre wax barki démb, man danaa ko apprécier, nangu naa ko. Li tax ma di ko nangu mooy li mu wax ne réew yi nga xam ne dañ fay dem di am visa, ñu nit war nañoo fexe kuy dugg Sénégal am visa, te muy dëgg. Te visa bi ngay wuti da ngay dem fay 50 000, 100 000, ñu ne la mayu ñu la ba noppi du la delloo sa xaalis, ñoom ñu lekk. Kon ñooñ loolu dëgg la, war naa nekk. Beneen bi ci des mooy ñi nga xam ne dañoo nekk ci biir réew mi doon ay tracé, ñu identifier leen, xam leen, kenn ku ci nekk am carte séjour boo xam ne da lay présenté la yow nangam nga, Guinéen nga wala nangam wala nangam ak nangam nga. Waaye nag am maa jëm ni di leen identifier, di leen génne réew mi wala bëgg leen fee jëlee ngir ñoom Sénégalais yi mënatu ñoo liggéey nangam naam, kooku d'accord ma ci. Ndax buñ ko defee sa doomi réew yow da ngay am problème. Ñaata Sénégalais ñoo nekk Gambie? Ñaata Sénégalais ñoo nekk Europe? Ñaata Sénégalais ñoo nekk beneen Guinée wala beneen réew rek réew? Su fekkee da ngaa jël doomi étranger yi génne leen, ñu génne say doomi réew indi leen, yow kon ba problème doo am ci ñun. Kon buy nit ki buy politique na politique loo xam ne nit ñi mu danañ ci mën a jariñu. Kon nag maa ngi dénk sama bopp fi may mujjantale mooy dimanche ak jàmm nañ war a seeti la kenn ku nekk sa war a tànn ka la neex rek. Waaye bokk yi buñ xuloo, jërul xeex, jërul merew, jërul bawante, jërul waxante lu ñaaw. Te gara place boo romb da ngay wax nit ñaa, ñee ngay saaga, ñee ngay wax lu ñaaw, ñee ngay def nangam nag, jërul ko. Kenn ku ci nekk wat secret la, demal ba ca fakka ngay wax kala neex nga wateel ko, dem sa yoon. Jërul baay ak doom da ci am problème, jërul mag ak rakk da ci teqalikoo, jërul sëriñ ak taalibe da ci teqalikoo, jërul xarit ak xaritam da ci teqalikoo. Te yëpp day bu politique bi dikkee da ngeen ko ci gis. Farumaag kii kii laa far, ngeen meroo ci wala ngeen waxantelu ci ñaaw wala ngeen defa ci nangam nangam. Loolu nag ñun dañ ko war a maytandiku. Yàlla noonu Yàlla may dégg ak topp, Yàlla nañ ci egg ak jàmm. Ñi gën ca assemblée ba Yàlla na ko suñu borom tànn ci teg leen fa. Buñ leen fa tegee la tax ñu teg leen fa, Yàlla nañ ko xam ba mën koo doxal na nga xam ne moo la tax ñu teg leen fa. Yàlla na Yàlla def ci réew mi jàmm. Réewum Sénégal jàmm rek a fi xaj. Yàlla na fi Yàlla def jàmm ak salaam ca boddante beeg defante yu ñaaw yeeg agressé yu bon yeeg yu ñaaw yi, Yàlla na ko fi Yàlla jëlee. Yàlla na suñu borom def ci réew mi ak dal, Yàlla na ci Yàlla def ci réew mi ak kaaraange, Yàlla na Yàlla def ci réew mi ndox mu sedd guyu ba kenn ku ci nekk mën a dund sa tey bakkan bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam. Allahumma arina alhaqa haqa warzuqna ittibaa wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba wa ma zalika ala llahi bi aziz. Yaghfiru llahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin.